Ba gis am na benn boo ko daan fekk mu toog, da ngay gis jaaro bi dafa daan takk benn jaaro. Jaaro yi ñuy wax, nu gars yi di tuddee jaaro yooyu?
Xaqiqa.
Xaqiqa. Mu takk, mais nag jaaro bi ci Abu Bakrin moo ko njëkk a mas a am.
Moom jaaro boobu.
Moom jaaro boobu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gis ko, di ko: "Abu Bakr, sa jaaro bi rafet na." Waaye mu ne ko: "Tëgg sàngam moo ma ko tëggal." Mu ne ko: "Waaye ma ne dama bëggoon am ci mu tëggal ma benn." Mu ne ko: "Ah kay." Yonent bi jox ko xaalis, xaalis weñu xaalis. Ak li muy fay, ni ko: "Boo demee na ma tëggal jaaro bu mel ni sa bus bi waay. Waaye nag dama ci bindal laa ilaha illallah." Foofu la yem. Aboubacar ni ko: "Baax na." Jël xaalis ba ak xaalis bi, dem ca tëgg ba, ni ko: "Damaa bëgg nga tëggalaat ma jaaro, waaye gis nga bi nga ma defaroon." Mu ne ko: "Defar ko bu ko dàq 1000 yoon, ndax ki ko moom waruma nirooleeg moom." Ni ko: "Fexeel ba boobu na gën a rafet bii 1000 yoon." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Na nga ci bindi laa ilaha illallah muhammadu rasulullah." Te kenn tegloowu ko ci loolu. Muhammadu rasulullah, yonent bi waxu ko. Dañu ko rek bindal, nañ ci bind laa ilaha illallah. Mu ne ko: "Na nga ci bind laa ilaha illallah muhammadu rasulullah." Tëgg ba daal di defar jaaro ba bu gën a rafet bu Aboubacar, daal di cay bind laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Aboubacar ñëw jël si ko, dat ba mu ko jox, mu ñëw jël si jaaro bi, xool, gis jaaro bi mel nu rafet noo xam ne moo dàq busam fuuf. Mu ne ko: "Waaw kay, kontaan naa. Nii laa ko bëggee." Yëkkati xaalis bi fay ko, daal di jël jaaro ba lëmës def ci poosam, ñëw ba fekk yonent bi toog, mu yëkkati jaaro bi ni ko jàpp, ni ko: "Sa jaaro baa ngi noonu, pare na." Yonent bi jël ko, leqar ci, leqar ci, leqar ci, génnee jaaro bi, fekk ñu bind ci jaaro bi laa ilaha illallah muhammadu rasulullah abubakrin sadiq.
Abubakar sadiquhu.
Waaw. Yonent bi di ko wax: "Ah waaye Aboubacar, yow man sama jaaro bi li nga ci bind lépp waxuma la ko woon di." Mu ne ko: "Lan?" Mu ne ko: "Yow man dama la woon rek nga bind ci laa ilaha illallah, waaye yow yaa ngi ci bind dolli ci muhammadu rasulullah ak abubakrin sadiq." Mu ne ko: "Muhammadu rasulullah ji maa ko ci dolli."
Waaye Abubakar dolli ma ko.
Waaye Abubakrin sadiq ji moom dolli wu ma ko ci. Jibril di ko ni ko: "Yàlla moo ne naa jël jaaro bi ci moom, dolli ci turam moom, ndax comme moom dafa jël sa tur taqali ko busam ba nanguwu leen a teqale, moo tax ma it ma taf ci busam."
Waaw, bañ a tàqal seen tur.
Waaw, jaaro boobu daan na ko takk. Seydi Hadji Malick nee na da ko daan wëlbati léeg-léeg, da ko daan takk ci loxo ndeyjoor bi, léeg-léeg mu def ko ci loxo càmmoñ bi. Waaye kii ba
Léeg-léeg lii féete ci biir.
Ci biir rek la daan féete toujours. Waaw, loolu toujours ci biir la koy féetale.
Ah, daaw ko féete ci biir.
Daaw ko féetale bitti, parce que bu ko féetalee bitti day niroo kuy tiitaru.
Ndeysaan, comme man ni ma ko defee nii.
Voilà, déet, yow kay ci bitti nga ko wàcc, yow da ngay tiitaru.
Kon ni ma ko defee, kon daaw ko def nii.
Déet, daaw ko def noonu.
Mais tiitaru ma nag de, professeur.
Non, da ngay tiitaru, daaw ko def nii, da ngay tiitaru, mais da ko daan féetale biir rek moom. Waaye nañ nekkee noonu Màkka ba xare Badar tàkk. Ndeysaan, Abu Sufyaan bi mu amee benn caravane, ñoom ñi ngi xool naka la ñuy def ba anéantir leen jullit yi, ndax ñi ngi rëcc di daw di dem. Bu yàggee loolu, constitution bi nga xam ni Muhammad nar na ko taxawal dafay contredire ñoom seeni loi yi ñu tëraloon ak programme yi ñu amoon ak seen yàlla yi, li ci cëriñ ya ci doon génn, intérêt yëpp dafay disparaître, parce que seen xërëm yooyu day fiy jóge, kenn gëmatu ko, kenn dootu ci pèlerinage, fay gi ñu ci leen daan fay dootul am importance bi leen joxoon dafay jeex. Loolu lañ gis, ñu ne kon foog ñu fexe anéantir Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak armée bi. Abu Sufyaan ci la caravane am boobu doon dikkee. Caravane ba nag dañuy la ca nekkoon bokkoon na ci ay moyens yu leen di permettre ñu mën a combattre yonent bi. Ñu gis ni kon lii alal ji ci nekk ak moyens yi ci nekk, te ñoom seen alal yépp ñoom nangu nañ ko, confisqué nañ ko. Parce que mënoo dem Medina di yóbbaale sa alal, da ngay roccee ko guddi gi rek daw. Ñu confisqué sa alal lépp, jël ko. Donc seen alal yépp ñoom jël nañ ko. Ñu ne nag dañoo war a dem récupérer li ñu moom, même bu dul dara sax pour défendre suñu bopp. Li ñuy wax naan la meilleure façon de se défendre, c'est d'attaquer. La meilleure façon de se défendre mooy nga attaquer. Parce que ñii li ñuy waajal, bu ñu ko sottilee dañ leen di massacrer. Kon nañ jëm attaquer leen dès maintenant. Ci la amee ñu yonent bi discuter ak ñoom, discuter ak ñoom ba ñu jóg ni dañuy jéem a koji ci caravane boobu. Waaye Abu Sufyaan yëkk af information bi, détourné caravane bi, jaarale ko ci boori plage bi.
Jaari tefes.
Jaari tefes ga.
Ah waaw. Abu Sufyaan jaari tefes.
Naa la ko wax de.
Ndeysaan.
Ku am stratégie la woon. Mais waaye booba Abu Jahil moom mi ngi jël armée Makka bi ak yeneen yu ñu recruter yëpp, ñu dem nag déplacé wu jëm ci désert boobu nga xam ne fa la affrontement yi nar a amee. Fa lañ nar a xeexe ji. Ñëw fa campé. Waaye avant ñu egg, fekk na julli di ñoom jiitu si nañ leen fa.
Biñ ñëwee ba agsi, am benn waay bu ni ko: "Man dey xam naa bërëb boobu bu baax a baax, te xam naa teen ya fa nekk. Bu ñu demee, mën naa la wax teen yi ñu sakk leen, teen ba fa gën a neex te bari ndox, xam naa ko. Ñu dem ci teen boobu, ñu bàyyi ko ravitaay ci ñun. Bu ko defee, teen yi ci des ñu sëkk ko." Bi ñu ñëwee, ñu def noonu, toog, fekk ñu sëkk teen yépp. Waaye bi ñuy génn Madinatul Munawwara di dem, yonent mi xalaat ndax waa ansaar yi dañ leen koy topp, ñi nga xam ñoo dëkkoon Madinatul Munawwara. Génn góor gu tudd nakalaati waay, al Miqdaad.
Ay Miqdaad.
Moo jóg ni ko: "Yaa Rasulallahi, ndax da ngaa foog ni ñun dañuy, boo génnee Madinatul Munawwara dañ la dul topp? Ndax da ngaa foog ni boo nekkee Madina rek lañ lay défendre, waaye boo génnee Madina dañ lay bàyyi?" Ni ko: "Déedéet." Ni ko: "Boo génnee Madina ñu topp la, boo yéegee ci xeer yi ñu topp la, boo xuusee ci géej gi ñu topp la. Suñuy jëmm a ngi nii, yaa ko moom, lu la neex defal. Suñuy alal a ngi nii, yaa ko moom, lu la neex jëlal. Li ngay jël ci ñun, suñuy lépp lu ñu am, yaa ko moom, jëlal. Li nga jël ci ñun ci suñuy alal moo ñu dàqal li ñu bàyyeel." Maanaam boo jëlee li nga jël ci ñun suñu alal, ci lañ gën a bég.
Ci li ñu bàyyeel.
Ci que li ñu bàyyeel.
Li nga ñàkk jël.
Que li nga ñàkk jël. Mu gis ni kon kii bii dëgër na. Gaa yi génn. Bi ñu ñëwee, ñu sëkk teen ya, daay teen ba nga xamante ni si mooy teen bi ñu soxla bi am ndox bi, ñoom ñu yor ko di ci rawetaayu. Waaye yéefar yi ña nga ca xur wale ca ginnaaw. Ñu yebal ay nit ñu dem yëndu seen leen fa, ñu gis ñu fi ñu campé, jullit yi campé ci beneen flanc bële. Ñu nekk fa ay fan. Waaye ñoom yéefar yi nag ñu am problème mu ndox. Ñu yebal ñaari jaam pour ñu dem rooti foofu, ndax yeneen teen yi dafa sëkk. Ñooñu bi ñu ñëwee di root si, ñu jàpp leen: "Yéen, fu ngeen jógee? Lu ngeen fiy jëf?" Ñu ne ko dañuy root si. Ñëlee ñu yónni pour ñu indi fi ndox. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni leen: "Ñoom ñaata lañu?" Jaami ni ko xamuñu ko. Mu ni leen: "Ñaata gëléem la ñuy rey par bis?" Ñu ni ko danañ rey juróom-ñeenti gëléem wala 10 gëléem. Yonent bi kon diggante 900 personnes lañu wala 1000. Parce que
Xayma bi rek.
Xayma bi la xam ni maanaam dafa ko estimer ci gileem 100 personnes. Ñooy lekk génn gëléem, 100 personnes, 100 nit. Donc ñooy lekk benn gëléem. Bu ko xaymaa ci environ noonu, kon 10 gileem mooy 1000 personnes lañ, juróom-ñeenti gileem mooy 900 personnes lañ. En tout cas du génn diggante boobu. Ci la xamee ni kon 1000 personnes lañ, parce que jaam bi daf ni ko danañ rey 10 gileem par bis wala juróom-ñeenti gileem par bis.
Waaw waaw.
Ndeysaan, ñu nekk noonu. Bi ñu xëyee le lendemain nag, ci lañ taxaw jàkkaarloo kër ki trou armée yéefar yi commencé di ñëw. Waaye ñoom, il n'était que 313 personnes. 313 personnes yi, ñaari fas la ñu am ak, su ma juumul, 10 gileem ak ñaar. Ñi si des ñëpp tànk lañ yor, dañuy tànku. Te ay màggat a nga ca, ay màggat bare na ca. Ñoo xam ne ay màggat yoo xam ne amatuñu doole, waaye ñoom nañ dem dee ca kii ba rek moo leen tax, moo leen intéressé.
Waaw, nañ shahid rek.
Nañ shahid rek moo leen yitteel. Xam nga dootu ko ña ca am doole pour mën a xeex barewul. Bi ñu dikkee nag ba daje, ñaari armée yi jàkkaarloo, affrontement bi war a am. Ñi la nekk 1000 personnes. Leen yéen dey sànni ngeen seen bakkan ci géejug pertange. Léegi xam nga arab yi dañu amoon benn aada. Bu ñu waree xeex guerre, dañuy def affrontement individuel par trois. Maanaam da ngeen di génnee ñett, ñi génnee ñett. Ñu xeex ba pare rek, après combat yooyu bu jeex rek, affrontement bi am na. Maanaam mooy liy déclenché, day mel ni loolu mooy feu vert bi quoi. Mooy liy déclenché bataille bi. Bu ñetti affrontement yi bu amee ba pare rek, dañuy songoo ñaari troupe yi. Bi ñu dikkee, ñoom ab ñi Abu Jaahil, ñu génnee ñetti gaay, ku ñuy wax Utba. Utba ak benn frère am ak doomam, Utba ibnu Rabia, ak frère am bi ñuy wax Shayba ibnu Rabia, ak doomam bi ñuy wax Alwalid ibnu Utba. Ñoom ñett ñoo génn taxaw. Ñett gaay yi génne ci armée yonent bi. Ñu ne leen: "Yéen, yéenay ñan?" Ñu ne ko: "Ñun ay waa ansaar lañu." Kenn ngi tudd Awf ibnu Rafaa, Arfaa, Awf ibnu Arfa, ak benn rakkam bu tudd Muawid ibnu Arfa, ak geneen góor gu tudd Abdullahi ibnu Rafaa. Ñoom ñett ñoo taxaw. Ñu ne ko: "Ñun kat ci waa ansaar lañ bokk, ñoo dañoo gëm Rasulullahi." Ñu ne leen: "Yéen kat ay gor ngeen, ñu am dignité ngeen, waaye nag ñun dañu préféré duel bi mu nekk ci sunu mbokk yële.
Xam nga ñoom dañoo am benn cible. Dañoo am ñu ñu bëgg a éliminer ba pare. Dañoo bëgg ci ñee suñu cousin yee ci lañ soxla, mais pas yéen.
Xoolal loolu rek.
Parce que ñu ngeen doora ñett ñooñu rangé wu nag, ñu soog a génne Ali, Hamza ak beneen musulman. Bi ñu ñëwee quelques secondes, Ali moom dépiécé na waa ji mu séqaloon bu yàgg.
Jàpp njàmburam.
Jàpp njàmburam. Hamza rey kële, waaye ñaar ñi leen nag blessente. Bi ñu blessente nag, fa la confrontement bi amee nag, ñu commencé xare Badar boobu. Waaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi ngi toog di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, ba nee nañ kaala gi daanu ci suuf. Abu Bakr di ko jógal: Yàlla nangu na say ñaan, Yàlla du la seetaan mukk ngay torox, wér na ni Yàlla dina la wàllu si. Ci lañ demee ba commencé di xeex, ba xeex bi tàng, la ñu jekki-jekki gis lu mel ni ngelaw luy dikk. Ne ko Yàlla ni ko dinaa leen indil 1000 malaayika yoo xam ne dinañ leen soutenir ci xeex bi. Bi ñu ñëwee traversé, dafa mel ni ngelaw bu leen traversé rek, nga gis yéefar yi lu bare daanu, ña ca des daw, ñu gañe xare Badar. Te sonnuñu ci lool. Mi ngi amoon ci weeru koor, 17e jour.
Su ma juumul. 17 fan ci weeru.
17 fan, su ma juumee ñu corrigé ma. Jour vendredi la, su ma juumul.
Waaw.
Jour àjjuma la, di 17 fan ci weeru koor. Xam nga 17e jour day fekk weer wi day nekk au zénith, maanaam day mat rond. Moo tax ñu tuddee ko Badr, ndax booba weer wi dafa leer naññ, nekk weeru Badar.
Ndeysaan.
Est-ce que gis nga?
Wallaay.
Noonu lañ kiyee. Bi ñu paree nag, ñu topp di xool koor yi, ñu ni leen: ku ngeen gis muy nàcc, yéen a ko rey, waaye ku ngeen gis fenn nàccul, Mu nooy nepp.
mu nooy nepp. Malaaka ko rey.
Malaaka ko rey.
Ndax malaaka yi, Alxuraan sax wax na ko, nee na keroog xamuñu nu ñuy xeexee, mais Yàlla moo leen di jàngal xeex. Na leen dóor leen ci ngart yi rek. Dañuy jàpp fii loosu ki, jàpp loosu ki, boole leen, fanqale leen.
Malaaka yi dañ leen di traversé, maanaam malaaka da lay traversé, paf.
Rek.
Sa yax yi nooy nepp.
Ay yaxam.
Waaw, sa yax yi. Ah, xam malaaka yi ni leen doon combattre.
La ilaha illallah.
Dañu mel ni bombe à neutron.
Fiw la ñuy def, fiw.
Non, dañu mel ni bombe à neutron, dañuy décomposer seeni atome, dañuy ioniser atomes yi, atomes yi composé sa tissu.
Doomu aadama bi.
Doomu aadama bi moom la malaaka bi ioniser, da koy tamponner rek, pof, traversé la, nga mel ni sagar nooy nepp. Tegul.
Kon day dugg jàll.
Da lay dugg jàll, da lay traversé comme ngelaw bu la traversé. Xam nga bombe à neutron, buñ ko sànni woon fii, buñ sànni woon bombe boobu fii, tabax du daanu, garab du daanu, dara du yëngatu, lépp naan tekk. Waaye lépp lu doon dund da nga gis muy suuf. Kànga.
Lasim ñëpp ne lasim ci suuf.
lépp Ni suuf, lasim ci suuf. Moo gën a salte ci bombe yëpp.
La ilaha illallah.
Bon, pour yenn tubaab yi dañu jàpp bombe à neutron moo gën a moo tane quoi, parce que du créer ay désastre ni di daaneel ay tabax ak ay bâtiment, mais day rey nit ñi. Ñi nga xam ñoo gën a sori, da ngay gis day commencé ay jaare ngay am ay mettitu biir, sa bakkan yi mooy génnee sang, sa nopp yi wala sa bët yi, nga jékki-jékki ni xaan da nga sedd guy, fekk bombe à neutron la moo la rey. Donc malaaka comme noonu la lay rey, comme bombe à neutron la, da lay ioniser, parce que bombe bi dafay ioniser sa cellules yi, sa atome yi composé sa tissu vivante yëpp. Da koy ioniser wala mu excité ko. Bu ko ioniser mooy day propulser, day libérer benn électron, da koy génne tëf mu daj. Bu ko defee nit ki day saigner, day am ay hémorragie interne partout. Moo tax bu ñu gisee kenn, dañuy gis fekk mu nooy nepp, ndekete boobu malaayka yi ñoo ko rey.
Ndeysaan.
Baarakallaahu.
Ndeysaan.
Ndeysaan, noonu la waa gaa yi ñibbisee, ñibbisi Màkka, moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñibbisi Madina, astaghfirullah. Julli di nag loolu galvaniser leen, ñu gën a am confiance, gën a am foi, gën a am ngëm. Yonent bi nekk ak ñoom biir Madinatul Munawara. Message bi nag commencé, gars yi nag réformé wu. Abu Sufyaan participé wul sur ci bataille boobu.
Parce que fekk ñibbi na.
Non, ñëwul sax, parce que dafa woote ni leen nañu arrêté attaque guerre bi. Li tax demul ci Badr, moom dafa yónnee ni nañ bàyyi, parce que caravane bi finalement egsi Na, jàll na.
Jàll na.
Comme ñëw na, soxlaatul ñuy xeex. Abu Jaahil moo lànk ni ko foog ñuy xeex. Am na benn partie ci ñoom boo xam ne jour boobu dañoo détaché wu ñibbisi ci ñi nga xam ñoo bokkoon ci armée boobu. Ñoom dañ ñu daal comme xeex bi amatul, caravane bee ñu taxoon a jóg, moom lañ doon protéger, caravane bi mucc na, pourquoi ñu fay dem di xeex? Amul sens. Benn partie dañ, mais Abu Jaahil taxaw insister ni leen foog ñu taxaw xeex. Nañ, parce que lii nañ ko fayit léegi. Moom tamit stratégie bi mu am, c'était intelligent, parce que dafa gis ni lii bu yàggee day am doole.
Waaw, nañ ko xeex benn mu jeex.
Nañ ko xeex benn yoon léegi léegi mu jeex. Moom loolu la gis. Mais Abu Sufyaan li mu gis mooy affrontement bu inutile la, parce que caravane bi moo taxoon, caravane bi ni ñëw, ñu toog préparé wu ba am force bi ñu bëgg soo ko écrasé. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk sa idée Boo xool da nga naan plan bu am solo la bëggoon def. Waaw, mais Abu Jahl tamit li mu la wax moom tamit, intention baax na. Waxuma baax na quoi, li mu bëgg a def rey ay jullit baaxul, waaye maanaam en tant que kuy guerre rek.
Waaw, intention bu
Waaw, li mu xalaat baax na, parce que kii buñ ko bàyyee day am doole après, te bu boobaa day gën a Mën nañoo song si.
Mën nañoo song si. Loolu la
Waaw, kon dès maintenant nii bala ñoo dëgër, nañ ko teel a écraser, mu jeex, on n'en parle plus.
Nañ leen xeex. Mais li ma yéem mooy, oustaz, xam nga ñoom yéefar yi dañoo ñëw nekk 1000. Jullit ñi ñëw nekk 313. Mais keroog xare bi li muy metti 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 ak affront ak ni ñu dajee. Bi ñu paree ba wàññi. Li fa jullit ñàkk ci bakkan. 14 nit ñoo fa ñàkk seen bakkan.
14 personnes ñoo ci dee.
Ñoo ci daanu.
Huit yi ansaar la, six yi ñoo jóge Màkka. Ñële nag jullit rey nañ ci ñoom 70, li ci des malaaka yi ñoo ko def.
Xam nga ni loolu.
Waaw, jullit rey nañ ci ñoom 70 personnes.
70 personnes. Li des yëpp malaaka yi leen rey.
Malaaka yi rey. Maanaam tey jii bu fekkoon malaaka yi intervenir ñu, peut-être même bu combat bi continuer noonu, jullit yi mën nañ dem ba gagner, parce que booba instant boobu foi bi, ngëm gi, bravoure bi ñu àndal, dara attanu leen. Mais ça peut prendre du temps. Comme tamit mën nañ dem ba c'est épuisé, parce que 1000 personnes dafa bare.
Dafa bari.
Ci 300 Waaw.
Bala nga mën a rey ñëpp. Wala ngay blessé ñëpp.
Ngeen sonn ba dootoo leen man dara. Ñu dal seen kaw, parce que 500 yi mën nañ taxaw di xeex ak yéen, di xeex ak yéen, di xeex ak yéen ba ngeen épuisé, 500 yi si soog a ñëw seen kaw, fekk ngeen sonn. Bu ñëwee dañ leen di massacrer. Donc guerre dafa bëri ay stratégie yoo xamante ni si moom la ko nit di doxalee. Mais yonent bi da daan waxtaan ak ñoom. Te bul fàtte ni booba Omar Ibnul Xataab daf caa bare woon ñoo xamante ni si ay stratège lañ.
Waaw wallaay.
Ñu xam guerre.
Wallaay, te teg plan guerre.
Di teg ay plan de guerre yu garaaw. Moo tax jullit yi combat yi ñu bare gañe bare. Ginnaaw gi bi ñoom Walid, Xaalid ñëwee, Xaalid ibnu Walid nga xam ni moom guerre rek la doon jàng. Moom bi mu juddoo, papa lu ko yóbbu foo xam ne dañu ko doon jàngal ay stratégie de guerre.
Xeex rek.
Moo tax musul perdre combat.
Walid.
Walid, Xaalid ibnu Walid musul, waxuma Walid ibnu Muxira baayam. Waaye Xaalid ibnu Walid ci boppam.
Xaalid ibnu Walid.
Moom musul perdre benn combat. Bi muy nekk yéefar, combat yi mu mënee da ko gagné ci contre jullit yi. Bi muy nekk yéefar, ci la jur yi xare Uhud, mu gañe leen, rey ci jullit yi lu bare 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 bare. Yàlla def mu dugg ci lislaam. Bi mu ñëwee mu ne yonent bi: "Man sama jaas ji tey, li ma metti, li ma ci tuur ci ay deretu jullit, damay sànni sama jaas ji bàyyi ko." Ñu ni ko: "Ëpp naa def, yow ko sa jaas ji léegi wëlbati ko." Wëlbati ko léegi jëmale ko fële.
Waaw waaw.
Waaw, parce que boobu am na lu ko metti ci ñaata jullit la rey bi mu gëmee ba pare. Mu xalaat loolu metti ko, mu ne moom day sànni jaaseem bàyyi xeex. Ñu ko: "Ëpp naa def. Yow kay dañ laa soxla."
Tournel jaas ñoo ko gi.
Léegi kay tournel jaas ji mu jëm sens bële rek.
Waaw waaw.
Ala kulli haal.
Ndeysaan.
Moo tax noonu la l'islam commencé di développer ci biir Madinatul Munawwara, ba mujj gi nit ñi di dugg si ay mbooloo, ba l'islam di màgg ak li ci xew lépp ci dunduk yonent bi, ba yonent bi dem ba dundam mën naa ni la toll ci jeex. Xam nga dama la woon histoire yonent bi moom dañ koy kii rek.
Waaw wallaay.
Ndax li ci nekk lépp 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 lépp, kenn mënu ko wax. Bari na ci ay événements yu ci xew, waaye daal dem nañ ba am doole, ba bëgg nag dellu si, retourner si waat, dellu si waat Màkkatul Mukarram gi nga xam ne fa la cosaanoo. Ndax Yàlla xamaloon na ko ci commencement bi ni ko di nga fi dellu si waat. Dinaa la delloo si waat fi ma la jëlee woon.
Wallaahi.
Mu nekkoon parce que bi muy génn Màkka dafa am mettitu xol. Mooy maa ngi wan ginnaaw dëkk bi.
Wallaahi.
Dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bi ma miin. Mooy dëkk bi ma cosaanoo. Mooy dëkk bi samay maami maam juddoo. Man ma bokk ci dëkk bi, muy dëkk bu wóor, dëkk bu mu neex, bu mu bëgg ci xolam. Ñu ne ko tey génn ko. Loolu neexul ci xol.
Wallaahi.
Waaye mu retourné nag, bi mu demee ba am doole, ci la nag retourné contre Makka, takk ay junniy soldaar tey topp nañ ko. Junniy junniy soldaar, ñaata at? Defe naa 9 ans après.
Waaw, ci lay doog tourné waat.
Ci lay soog a retourné waat Makkatul Mukarrama. Defe naa ci jamono yooyu ci la Isaa Jaa wàcc.
Isa jaa nasrullah.
Nasrullah.
Wal fath wa ra'ayta Ndeysaan.
moo indi mbooloo ya. Parce que après nga gis ñu ay clan, ay bann yu baree bare, ay clan yu baree bare di ñëw di rejoindre, di dugg ci l'islam.
Looloo tax Yàlla ni iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta naas yadxuluuna fi diinillahi afwaajan.
Afwaajan, ay mbooloo.
Maanaam fu ne mbooloo dafa jóge ñuy dugg ci diine.
Ndimbal li mooy lii mu am. Isaa jaa, bu fekkee dikk na. Nasrullahi, ndimbalu sa Yàlla sa borom.
War fattu ak tijji ko ga. Muy dellu Màkk ga. War a ayta naas yi di nga gis bu boobaa. Yadxuluuna ñuy dugg ci biir diine Yàlla ji afwaajan par mbooloo.
Wallaay.
Bu boobaa nag yow Rasulaay, fa sabbih, na nga sàbbal sa borom.
Bihamdi rabbika.
Bi hamdi rabbika wastaghfiruhu, te nga jéggalu ko.
Innahu kaana tawwaaba.
Ndax innahu moom kaana tawaaba, mooy nangu tuub. Waaye bi mu amee, jullit yi dañoo bég bi ay suraat bi wàccee. Soo xaqataay Aboubacarin jooy.
Ndeysaan.
Ñu ni ko Aboubacarin, lu tax nga jooy? Mu ne ay suraat bi dafa tàggee Rasulullah.
Ndax lu mat jeex.
Lu mat jeex. Lii dafay wane ni kon moom li ko desee bareetul.
Ndeysaan.
Da koo tàggee te yëgu leen ko. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Moo tax saar wu doy waar la. Noonu lañ taxawee nag, ñu ni kon dañuy ñibbi si Màkkatul Mukarram. Bi ñuy retourné di ñëw ba dugg Màkk, jour boobu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bi gars yi accès, ñu ne ah, waa Màkka gi daw. Yonent bi ni leen waay waay, ku leen songul bu leen ko xeex. Ku daw làqatu kër Abu Sufyaan, bu leen ko fa làqal ci. Respecté wan Abu Sufyaan cër ak respect su nga yonent bi ni mu respecté doomu aadama ak noo mën a mel. Ku leen deful dara, bàyyi leen ko mu jëm. Gars yi retourné di ñëw. Bi ñu ñëwee bay dugg si Màkka, ñu def ay yoon, ñu duggee mbedd yu bare yu bokkul, ñu tas duggee fa. Bi ñu duggee ñëw, Abu Sufyaan am ñu daw dugg biir këram. Ñu gis ñu lu xew, ñu ne ko yonent bi moo ne ku dugg sa kër, bu ko kenn def dara. Am na ñu jàpp ne Abu Sufyaan respect boobu ko yonent bi wan, jox ko ko, moo tax sax mu mujj Tuub dugg ci lislaam, ndax loolu daf ko touché daal.
Mu tuub. Ndeysaan.
Kii vraiment ak ni ma ko noonook li ma def yëpp pour moom, mu may jox cër bi. Góor gi nga xamante ni si moo yoroon caabi kaaba gi, ma nga toog këram. Rasulaay ñëw direct ci kaaba gi, dikk laajte góor gi, ñu ni ko ma nga këram. Mu yebal benn waay ni ko demal nee ko mu jox ma caabi ji. Kooko dikk ni ko Rasulaay sallallahu alayhi wasallam nee na nga jox ko caabi ji. Mu ne ko joxuma ko.
Est-ce que
Mu ne Alin demal ndax mu am ci yow kersa. Alin ñëw ni ko yonent bi nee na nga jox ko caabi ji. Mu ne ko joxuma ko. Aliou ni nikk loxo ba góor gi.
Forcé ko.
Forcé ko, wiñaar ko, poqati caabi ji ca moom, ñëw jox yonent bi. Ñu tijji kaaba gi, def li ñuy def, aj seen aj, def seen yëpp ba pare. Yonent bi joxaat ko kaaba gi ni ko delloo ko. Mu ne ko du ma ko delloo. Yonent mu ne ko ah kay, delloo ko ko.
Looloy maandu.
Ndax loolu mooy maandu. Moo ko yor depuis ay maamam ba léegi. Kon bu ko nangu ci moom, delloo ko caabi ji.
Ndeysaan.
Xam nga loolu waroo ko ko delloo. Bu doon keneen la dañ naan pour ñu koy delloo caabi ji.
Dama du ko jox.
Waaw. Xaalid ibnu Walid nag moom, Omar ibnul Xataab moom côté bi mu duggee moom, ku mu tasanteel rek fallaxe.
Moom xam mu gaynde la moom.
Waaw, ku mu tasanteel rek moom fallaxe. Ab ñu dem ñu ni ko Omar, ñu yëkk ni yonent bi Omar dama ngay jeexal nit ñi fële. Mu ne daw leen ne leen ko na bàyyi, bu mu xeet def kenn dara. Yonent bi neen wax ko. Ñu dikk ni Omar, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na nga bañ a kii. Mu ne man du ma fekk, astafurlah, Xaalid moo doon rey.
Xaalid ibnu Walid.
Xaalid ibnu Walid moo doon rey. Ñu ne yonent bi ne Omar dawal nga ne Xaalid na bàyyi. Est-ce que dégg nga? Omar dikk ni Xaalid waaw góore waay, daal di delluwaat.
Encouragé ko.
Encouragé ko. Omar, yonent bi ñu toog ñu diir ñu ko Xaalid daal ba léegi ma ngay def la muy def. Mu ne Omar xanaa néew ma la woon nga ni wax Xaalid mu arrêté. Mu ne ko man du ma fekk ñu lay ŋàññi noonu la, ku leen di toroxal ma di leen dimbali, du ma dimbali ñu la noonu.
Wax dëgg Yàlla.
Mu ne Alioune dawal gaaw. Alioune soo ko daw si dikk ni nëcc ci loxo Xaalid ni ko yonent bi nee nañ nga bàyyi, bu kenn def kenn dara tey. Xaalid soo ko arrêté.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye Omar li mu ko wax, je suis entièrement d'accord, dana ko du ma fekk ñu la noonu.
Waaw.
Di la fexeel lu ñaaw, nit dikk di leen def dara, ma di ko di leen àtte. Ko koy da ngaa mel yow ku bëgg ku kontaan ci ñooña.
Damaa gën a kii rek, na gën a baax.
Gën a baax rek nga leen di wax. Ndeysaan, noonu la yonent bi retourné Màkka nag. Julli yi demoon yëpp ñibbi si waat, dem ñi daw dajeeg seen i doom ya ñu bàyyi woon, ñii seen i soxna ya ñu bàyyi woon, ñii seen i jabar ya ñu bàyyi woon.
Ndeysaan.
Ñu rek installé wu waat biir Màkka, toogaat biir Màkka, xilaafa gi nekk biir Màkka. Kon donc xilaafa gi Màkka la déparé. Rasulullah nekk fa ba dundam jeex.
Ndeysaan.
Mu war a génn àddina.
Ndeysaan.
Ñu dox tuuti, la ñuy tuddee feebar mel ni lu ko daaneel. Mu tëdd feebar ba, ndax feebar ba 3 fan la, wala feebar ba 7 fan la, wala ci feebar ba 14 fan la. Dana am ñu ciy faral di wax 14 fan la feebar, Am na ñu ne sax poson bu mu mas a lekk moo ko jàpp. Moo ko jàpp, def ko tàngatu yaram, mu fièvre. Ndeysaan. Waaye daal feebar na, war a génn àddina.
Ndeysaan.
Boobu la demul jiite ji ca jàkka ja. Mu woo Aboubacarin Siddiq ni ko boo demee nga jiite jullit yi ñu julli. Aboubacarin ñëw di jiite. Fan yi nga xam yor solaat ko tëdd feebar. Mu tëdd feebar ba Jibril dikk ci moom, malaakal mawti dikk ci moom. Wala jël si ruuxam, am kersa. Nee nañ bi mu ñëwee dafa am kersa. Mel ni ko am kersa. Yonent bi Yàlla xamal ko ni ko bu la neexee ma bàyyi la fi ngay dund rek di dem, bu la neexee tamit ma jëlee la fi léegi. Mu ne ko ndax boo ma fi bàyyee tamit yàgg-yàgg dama fiy jóge rek. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne kon kay jarul ma fiy toog, yóbbul.
Ndeysaan.
Malaakal mawti ñëw dindi am kersa ci dindi ruuxuk yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye Yàlla ci boppam dindil ko boppam ruuxam.
Ndeysaan.
Nocci ko mu daj sukuraat ba mu daj. Am na ñu wax ni sukuraat ba metti na, am ñu ne sukuraat ba mettiwul. Waaye daal nee nañ sukuraat na en tout cas pour yenu, pour jël bépp sukuraat bu jullit war a sukuraat moom mu jël Mettit woo mu yóbbaale ko.
yóbbaale ko.
Moo tax jullit yi bu ñuy taalibe cheikh yi daal bu ñuy génn àddina du ñu yëg mettit. Loolu gis ngeen ko ba tàyyi.
Waaw.
Du ma leen ko wax, loolu gis ngeen ko. Kon ku nekk ci yéen assisté nga ko ba tàyyi, gis nga ko ba tàyyi. Koo xam day toog naan Alaaji Abdou ngi nii ñëw di ma jël si, daal di dëngal bopp bi dem.
Wallaay.
Yonent baa ngi nii, Cheikh a ngi nii, Seydi Hadji Malick ngi nii, Serigne Babacar Sy ngi nii, gis ngeen ko ba tàyyi.
Waaw.
Li may wax nii ñu baree bare bare ci ñi may seetaan xam nañ ko. Am nañ seen benn baay bu ko mas a def, wala seen benn maam ju ko mas a def, wala seen benn bu mas a def avant muy génn àddina, mi ngi gis Cheikh wala mi ngi gis Serigne Babacar Sy wala mi ngi gis Seydi Hadji Malick wala mi ngi gis yonent bi. Ñu ñëw di ko jël si. Te am naa ci ay preuve yu baree bare ci sama wayjur bi muy génn àddina.
Ndeysaan.
Xam nga Baye Mass bi muy génn àddina.
Baye Mass Wallaay, Baye Mass Fall.
Yu baree bare xew na ci yu mel noonu, yoo xam ne gis nañ ko, ay shérif naar yu ñëw jël ko yóbbu ko wasifaal ko, moo ko waxal boppam.
Waaw.
Moo ko waxal boppam. Ay naaru shérif, juróom-ñaari naaru shérif ñoo ma jël si yóbbu ma ci jàkkay caaree kaw, tëral ma ci biir, wër ma, wasifaal ma, yanu ma, dellusiwaat ma ci kër gi. Kon man jeexal naa, damay ñibbi. Loolu moo ko wax.
Allahu akbar.
Sama yaay ni ko ah yow lu doo wax waxi nit. Mu ni ko fii kat gan lañ fi rek, dañ fi ñëwoon, ku jeexal da ngay ñibbi. Gan lañ fi, loolu la ko wax, wallaahi lazi.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Am ñeneen ak ñeneen ak ñeneen yu baree bare ñu ci gis yu baree bare. Ba ni mu xëyee suba teel googu bi ñu wasifa ba pare mu génn àddina. Am na góor gu baax, maa ngi ko fekk këram suba jour boobu, nee na yaramam dafa diis. Julli jiwul jàkka ji, mu jullee këram, toog nag di wasifa moom kese. Ginnaaw bi mu weer de mu toog di wasifa. Bi muy toog ci biir néegam moom kese di wasifa la jekki-jekki am ku ni ko nii ci mbagg mi, wuyul maas, te kenn nekkul ci néeg bi. Tàppelaax dóor ci mbaggam carrément, ni ko nii, ni ko wuyul maas. Mu jaaxle, mu ni waaw man ndax damay bëgg a jommi wala lan. Bi mu toogee ba ci kanam à peine ay une heure de temps la soo doomam soog a dikk ni ko bàyyi maas noppalu na.
Ndeysaan.
Gis nga tariixa cheikh.
Wallaay, leneen la.
Noonu lay def nit. Moo tax ñi ngay ciy gis dañoo am preuve, certitude. Nekkul lu ñuy làmbatu, nekkul lu ñu jàng ci ay téere, nekkul lu ñuy tâtonner, dañoo gis xàqul yaqin. Est-ce que dégg nga lool ngir Yàlla?
Wallaay wallaay.
Yéen jeunesse bi da ngeen xam loolu. Wallaahi da leen di nit ñi di nettali yooyu ngeen xam ko. Certitude, xàqul yaqin, preuve loo xamante ni si du ay téere wala diw ma ko wax wala Alaaji Malik ko wax wala Sëriñ Babacar Sy moom wax, déedéet. Loo xam ne dañoo ko fekkee xam. Dañ ko fekkee, gis ko, xam ko. Da fi yàgg am. Moo tax Rasulullah noonu la génne àddina.
Ndeysaan.
Keroog bi mu génne àddina nag, aha, gaa yi jaxasoo, ñii fallaxoo, ñii toog fële. Aboubacarin nekku fa, dafa fekk mu génn. Mi ngi ci beneen dëkk.
Sunu Aliya. Sunu Aliya fa la amoon seet.
Fa la amoon benn soxna.
Ndeysaan.
Fa la nekkoon, ndeysaan. Ali, Omar, Ousmane, ñoom jànnaxe nañ. Dafa naa Seydi Hadji Malick dina wax ne yeex rob gi mooy jaxasoo gi ñu amoon ak stress bi nekkoon ci ñoom, bokk na ci li ko gën a waral.
Waaw, dafa ne min dahshatin axaru dafna nabii wal istigaalihi man yuwalla kalla amrihi. Boobu jaaxle nañu.
Jaaxle.
Jaaxle nañu. Ba pare ñi ngi xool kan moo war a méngoo ay mbiram.
Wallaahi.
Kan moo ko war a donn.
Kan moo ko war a donn, kan moo ko war a remplacer, kan moo ko war a sang, kan moo ko war a jullee.
Mu ni wa uxrisa Mu ni wa uxrisa Usmaanu wa uqbila Faruqin wa uqida laysul buhmi.
Wallaahi.
Mu ni boobu Omar dof na, tàgge na ko sagom.
Waaw.
Ne ku wax yonent bi faatu na ma reyal.
Waaw.
Yonent bi faatu la Moussa defoon la def.
Wallaahi.
Ali moom Dafa gafar, mootul jóg.
Lafañ na.
Ousmane lu.
Ousmane muntu la wax. Alioune fa mu toog dafa mel ni tànk yi dafa nasax, muntul jóg.
Bu jógee daal.
Mu toog rek, bu jógee rek daanuwaat, bu jógee rek daanuwaat, mu toog.
Te pourtant wax na sax ni même Aboubacar bu su ko fekkoon dal ñi mën na ko dal.
Waaw, Omar moom jaaseem la rocc rek, ku ko wax ma rey la, ku ne dee na ma rey la, ku ne yonent bi dee na ma rey la, ñëpp noppi. Parce que xam nañ li muy représenté ñoom, xam nañ kan mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu xam nañu kan mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu bu ñu dikkoon tey ngeen leen kaay ñu gàmm, dañ leen seen gàmmu gi dafa tuuti, yokku leen ko. Am ma ndax yéen xam ngeen ki ngeen di gàmmal?
Wallaahi.
Ma ndax yéen xam ngeen kii ngeen di màggal? Li ngeen ciy def dafa néew. Rey leen junni giléem yi nekkoon ci àddina bi ak nag yi fi nekkoon yëpp, rey leen ko ngir màggale ko jëmm jooju. Kon loolu dinañ la ko wax. Wallaahi, dinañ leen lu ngeen amoon ci alal yëpp génnee leen ko, ngeen taal ko ci bisu màggal kii. Est-ce que xam ngeen ki ngeen di màggal mooy kan? Kon dinañ la wax loolu.
Wallaahi.
Waaye nag ku xamul moom, xamoo kuy rasulillahi, joxoo ko cër, bëggoo ko, jarul lu la dara, dooni sax Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sax iñaana nga cee jaar, lu dul Muhammad rek nga koy woowe. Kooku bu ko gàmmul bu mu la jaaxal, c'est normal. Kooku bu ko lànkee bugg ko gàmmal bu mu la jaaxal, c'est normal. Parce que moom loolu la bëgg ala kulli xaal. Moo tax noonu la génnee àddina, coow li commencé nag. Gis nga nag les véritables problèmes, parce que après histoire yooyu dinañ ko indi. Vrai problème, histoire bi gën a complexe, bi gën a am importance, mooy après yonent bi.
Après yonent bi.
Après yonent bi.
Ci ginnaaw.
Ci xilaafa yi ni mu xewee. Parce que problème yi l'islam am yëpp Yëpp tey foofu la.
Foofu la jógee.
Loolu dinañ ci dikk. Problème yi l'islam am, xeex yi nga xam, première bataille bi nga xam ne moo am diggante biir yi julli ci seen biir. Loolu c'est catastrophique.